Léeg-léeg nga gis sax ñu yónnee annoncé ni dañuy ñëw, waaye mujj ga nga yëg ni ñëwuñu. Di nga xamit li tax ñëwuñu lan la. Waaw, dafa am ñoo xam ne fii ci Sénégal, boo jógee ni ci Moustarchidine yi laa jëm, duñ la may jàmm. Luñ la mën a wax pour décourager la, dinañ ko def. Mais jaru ko. Moustarchidine soxlawul kenn, ndax Yàlla defal na ko lépp ba noppi. Waaw, waaw. Bi ci des itam, ku defa ni da nga ñuy chantage, ñun bu ñu la chantage yow doo ñu chantage. Ki may waxal loolu mooy Sonko ci boppam. Waaw, man maa ko war a chantage, ndax bu dee dund ba tal lii, Yàlla ak sama taxawaay tam. Keroog bañ ko jëlee prison, mu nekk dans le coma, ñu yóbbu ko principal. Man mi ma téléphoné professeur Wade, Khalifa Babacar Wade, ni ko taxawul ma Sonko mook Pape Alé Niang, parce que ci liquider leen la ñu jëm te ëpp na bàyyi noonu. Mu taxaw moom professeur, bu ci ne sax du dem ci këram, ndax surveiller leen rek, ndax bañ bu fa jógee léegi ñu jar gannaawam def leneen. Waaw, kon nag bu demee ba Yàlla may ko mu tal ko, mu mel ni daf ñu ignorer. Maa ngi koy xaar ci législative yi. Kenn rek moo ma jaaxal, mooy Jomaay. Jomaay ku baax la, te yëg naa ni it lu baax rek la yéene réew mi. Mais ku xool li xew di nga am loo comprendre. Waaw, mais it Yàlla mu ngi fi, du fi jóge. Waaw, na continuer rek am yéeneem bu rafet, fa Yàllay jaar ba mu réaliser li muy réaliser, kooku kenn mënu ci dara. Waaw, bu ko defee kon li la ciy reeloo moo di tappalekat yi. Léeg-léeg nga gis ku téléphoné ni waaw, wax leen Serigne Moustapha, waaw Sonko dafa am lu ma yóbbante ci moom, ma bëggoon na ma recevoir, ma ni ma lànk. Waaw, ma lànk, recevoir wu ma kenn. Waaw, ba démb ba démb ba démb am na ko fi woote, waaw waaw, Sonko moo ma yónni woon, bu dee doo ma mën recevoir nga boole ma ak capitaine nangam nangam. Ay dàllam sax kenn séenu ko. Waaw, bu ko defee comédie yooyu la ñu war a bàyyi. Sénégal changé na, te sunu génération bi xëy na mag ñi ñoom ni leen Yàlla bindee la leen Yàlla bindee, mais ñun sunu génération bi nax ñu yombul. Waaw, moo tax ku yebu looy def rek nga xam ko. Waaw, bu ko defee kon nag, waaw.
Démb ci gàmmu gi noonu, Sëriñ Moustapha dafa attaqué Ousmane Sonko, am ay wax yu mu wax ci moom ne Ousmane Sonko daal daf koy chantage, te moom daal dimbali na ko bi mu feebaree, bu muy métteeg yooyu. Expliqué ba ne docteur bi doon taxawu Ousmane Sonko sax muy wàdd, moom moo ko woo ne ko taxawu leen mook Pape Alé Niang balaa gars yi di leen faagaagal. Démb ci suba ay vers midi jàpp 13 heures, dama toog ak sama benn waay ne ko est-ce que xam nga guddi sëñ Moustapha dina attaqué Ousmane Sonko? Mu ne ma ah, ma ne ko woy dina ko def. Ma toogaat ba ngoon gi ma gisaat sama beneen waay waxaat ko la même chose, koo xam ne bon ñoo bokk di jàppale Ousmane Sonko quoi. Loolu dama ko gisoon muy ñëw.
Dama bëggoon a nag lancer appel patriotes yi, ñu def attention bu baax a baax, parce que ci politique lañ nekk, te politique dafa bëri ay pièges. Ousmane Sonko, du ma wax ne du juum, parce que nit la comme ñëpp, du Yàlla, du yonent, du malaaka, dafay juum, dafay def ay erreur. Waaye nag la plupart lépp lu muy def xam na ko. Nekkul nit ku ñàkk kóllëre, nekkul nit ku soxor, nekkul nit ku bon. Li ko dal sax ci ay jafe-jafe yu mu am ak natt yu bari, générosité moo ko ko yóbbee. Te gis nga bi koy Macky Sall di song Ousmane Sonko, dafa amoon renseignement yu bari. Il était dans l'opposition, nekk chef de l'opposition, mais il était très renseigné. Macky Sall sax xamoon na loolu. Macky Sall dàq na ci ñu bari. Macky da daan toog waxtaan ak ay nit pour di fexeel Ousmane Sonko, ñu oo Ousmane Sonko wax ko. Kon su ma leen waxee ne Ousmane Sonko, il est très renseigné, il a des informations toujours que nous disposons pas ñun. Il faut que nag ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax te moytu yenn considération yi ak yenn spéculation yi. On est en politique de, ci politique lañ nekk, te législative yi mu ngi waaj a ñëw. Te gis ngeen sëriñ bi bu muy attaqué Ousmane Sonko, dafa tàgg Jomaay, parce que xam na ne Jomaay nekk du nekk tête de liste, mënoo nekk président ba pare di nekk tête de liste ci élection législative. Ousmane Sonko moo war a nekk tête de liste bi. Te il faut que ñu créer benn polémique boo xam ne dañuy wax patriote yi tontu, mu nekk après benn combat ci diggante waa PUR ak waa PASTEF. Te wax dëgg Yàlla amuñ benn problème, nous n'avons aucun problème. Dañu nekkoon ci benn coalition, nekk ci jàmm. Dynamique bi jeex na, parce que coalition bi li ñu waxoon mooy dañuy ànd local, ànd législative, après présidentielle, ku nekk demal sa bopp. Te gars yi, Jomaay li mu gagné nii neexu leen, li Ousmane Sonko tànn Jomaay tamit neexu leen, parce que ñoom ñu bëri ñu doon jàppale Ousmane Sonko xamoon nañ ne Macky Sall day éliminer Ousmane Sonko, parce que Macky Sall dafa amoon doole maîtriser justice bi, maîtriser presse bi, maîtriser administration bi, dem ci këru diine yi, xulafaaw yu bëri mu maîtriser leen, maîtriser yenn sëriñ yi, entourage sëriñ yi, pour yàq Ousmane Sonko. Donc su waxee ne damay éliminer Ousmane Sonko, du bokk ci candidat yi rek, ñu bëri dañ koy gëm. Léegi nag am na ñu doon jàppale Ousmane Sonko ñoo xam ne xam nga lan lañ bëggoon, ñu éliminer Ousmane Sonko, Ousmane Sonko tànn ci ñoom candidat pour bu ñu jekkoo après wor ko. Mosuñoo xalaat ne Ousmane Sonko dafay miser ci Jomaay. Moo tax koo ci dégg bu génnee di attaquer rek, day épargner Jomaay ci attaque yi, maanaam day tagg Jomaay, attaquer Ousmane Sonko. Su ko defee loolu mën na tax sax Jomaay après commencé di gis boppam pour abandonner Ousmane Sonko, dem lëkkaloo ak ñoom. Loolu stratégie la. Moo tax bu leen tombé ci piège bi, nañ def ndànk, nañu tey, nañu tey. Sonko lu muy def lu ci bëri xam na ko, parce que information yi mu doon am, ñun ñi duñ ko daan am. Moo tax loolu lu jar a bàyyi xel la. Am na information yu bëri yoo xam ne Ousmane Sonko daan na ko xam. Am na lu bëri lu mu doon yëg ci élimination yam bii nii, nga xam ne Macky Sall dafa investir, daf lu nekk pour ne Ousmane Sonko du nekk candidat. Te loolu lu jar a bàyyi xel la de, gars yi. Ñu bëri bu ñu sañoon tey Ousmane Sonko seen candidat lay tànn, ñoom ñu jiite réew mi, su ko defee après ñu trahir ko. Am na ñoo xam ne bu ñu sañoon Ousmane Sonko du génn, dañ ko doon soutenir nii rek di def semblant, mais gëmuñ ko sax. Wallahi politique dafa doy waar, gars yi, politique dafa doy waar. Te gis nga nit bu amee yenn aura yi comme Ousmane Sonko nu mu amee aura, ñu bëri dañuy am jalousie, dañ ciy fiir. Ousmane Sonko neexut a bëgg de. Il faut nga nekk borom xol bu laab, bu sell, bu nangu ndogalu Yàlla, bañ a nekk benn mégalomane boo xam ne da ngay jàpp ne yow ñëpp yow lañ war a bëgg, ñëpp sa ginnaaw lañ war a topp. Lu mu am dafa nekkul lu ndaw, parce que dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo ko daan am spécial, moo ñu ñuy tuddee sëriñ. Léegi ñu bëri dañ ciy jaloux. Am na ñoo xam ne dañ doon ànd ak moom parce que circonstance yi moo taxoon dafa nekkoon dans l'opposition, nekk ci jafe-jafe, te moom moo nekkoon cible bi. Moom rek la Macky Sall ciblé woon. Macky Sall ñeneen ñi kenn jaaxaloo ko ci woon. Problème am moo nekkoon Ousmane Sonko. Il fallait éliminer Ousmane Sonko. Il a tout fait pour éliminer Ousmane Sonko.
Mais am na gars yoo xam ne ñu ngi nekkoon ak Ousmane Sonko ci coalition, mais taxawaay bu ñu waroon a am dafa des. Gis nga liste yu ñu saboté woon en 2022, attention, xale bu jigéen bu ñu ci dugaloon noonu ne amagul âge pour nekk candidat, mais kooku waa PUR la de. Te sëriñ bi dégg ngeen ko démb mu ngi tàgg Barthélémy Dias. Am na benn proximité bu am seen ci digganteem ak Khalifa Sall. Nañ def ndànk te ñooñu ay noonu Ousmane Sonko lañu, rawatina ak Barthélémy Dias. Barthélémy Dias dafa war Ousmane Sonko, tooñ ko ba pare ëlbatiku nekk noonam pire. Te bi muy ànd ak moom naan ko sama doomi ndey yëpp noonam la, waaye bañ weex na lool, waaye deret moo ko lal. Gars yi, Sénégal dafa doy waar. Ousmane Sonko nuruwuma nit ku ñàkk kóllëre de, nuruwuma koo xam ne nit dafay sonn ci moom ba pare mu war ko. Am na yenn téye boppam yu mu téye boppam yépp, am na lu tax. Maslaa nag wax dëgg Yàlla baax na, waaye ñun yëguñ lu xew de, xamuñ lan moo xew de. Am na information yoo xam ne amuñ ko de, maa leen koy fàttali de. Mën naa am am na lu bari lu mu xam toog noppiwaale ko. Moo tax nañ def attention bu baax a baax te moytu polémique bi. Jarul sax ñu si nekk di commenter, di wax wax yu bari, di tontu wante, day indi ay problème rek. Nañu focus ci le 17, nañu focus ci le 17 bi gars yi, le 17 novembre, pour am une majorité écrasante Assemblée nationale ngir mën a liggéey. Di ñaan Yàlla président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ñi bëgg a dox seen diggante, Yàlla bu seen ay pexe sotti, Yàlla bu mu sotti incha Allah. Yàlla bu président Diomaye mas a gis boppam, Yàlla bu président Diomaye mas a fàttali ko Ousmane Sonko defal ci àdduna pour mu nekk président de la République. Parce que président du caaxaan. Président ku la ko yéene pour nga nekk ko, bàyyi boppam, fàtte boppam, wallahi kooku nit ku baax la. Bàyyi ay yeneen nit tànn la, ne yow la tànn parce que gis na ci yow ay jikko. Loolu ku la ko defal mënoo def lu dul fonk ko, waroo ko yemalee kenn, waroo ko weccee kenn, parce que gars yi nekk ci géopolitique bi ñu ci bëri ay workat lañ. Koo ci dimbale bu jekkoo wor la. Te Ousmane Sonko dafa am confiance ci Diomaye, am yaakaar ci Diomaye, bëgg Diomaye, nekk moom impôt et domaine, gis ci moom de très bonne qualité. Moo tax bi mu demee ba xam ne tànn candidat moo fi sës, Diomaye la jiital, ne Diomaye votel leen ko, maay Diomaye te Diomaye mooy man. Te am nañ yaakaar ne Diomaye loolu du ko mas a fàtte. Am nañ yaakaar ne Diomaye àdduna mënu kaa jaye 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 ba mu fàtte ne Ousmane Sonko moo nekkoon mentoram ci wàllu politique, te moo tax mu nekk président ginnaaw Yàlla ak peuple sénégalais. Générosité bi mu am ba tànn Diomaye naqari nañu bëri, métti nañu bëri, te loolu bu eboo ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Ku la yéene président, kooku yéene na la lu nekk, parce que nga nekk chef suprême des armées, président du Conseil supérieur de la magistrature, clé de voûte des institutions, di nommer à tous les postes civils et militaires, di signer décret yi, yore avion, dëkk ci palais. Loolu ku ko Yàlla def ci nit, boo nitewul dëgg di nga bew. Yal na Yàlla musal président Bassirou Diomaye Faye ci bew, waaye war na jàngee ci li weesu woon. Yàggul dara muy Macky Sall ñi nga xam ne bi mu amee pouvoir dafa bew ba muy génn Sénégal dafa exilé boppam te mënatul dugg Sénégal. Te loolu yëpp bew moo ko yóbbee ba mu doon taraxol ay doomi dëkkam, àgg foo xam ne amul benn président bu mos a àgg foofu. Kon gars yi bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nous, on ne subit jamais de chantage et on ne négociera jamais avec un pistolet sur la tempe. C'est une question de dignité et d'honneur. Il n'a rien compris. Parce que lui, il fonctionne comme ça, il pense que tout le monde est comme ça.
Ku yaakaar ma talal la suma loxo yelwaan, nga dug ci pax sangoo suuf, dee ñu suul ma saxama gën a lool, ndax xam nga loolu.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar, Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci siirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.